Lu yëgle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ab deret gu taq ndiki démb si réew mi, te deret googee mënul neex. L'Observateur naan ko loola yëpp li ko waral mooy manifestation contre report élection ya. Réew mi nekk si guddi gu bër setagul. Askanu Sénégal daal di jug taxaw temm ngir xeex mbirum report élection ya. Ndakaaru ndiki démb foo sànni mbart mu tàkk. Askan wi yëpp wàcc ba mel ni maara day taali. Takk der yi taxaw temm na fi kenn du fi romb, kenn du fi jàll ngir mën a amal yile manifestation. Ma ni takk der yi si boppam dal si kaw askan wi, dal si kaw journaliste yi, ba am benn ndaw bu jot a faatu ñàkk bakkanam si yile manifestation. Loolee xew fële sa diwaanu UGB sa Saint-Louis. Ab benn xale bu am si 22 at, di ab étudiant di wuyoo si turu Alpha Yoro Tounkara, moom ndiki démb jot nañ ko faat sa université Gaston Berger bu Saint-Louis. Yëgle kaay bi ne ndiki démb kay bés bu tàng jër la ñu nemmeeku fii si diwaanu Ndakaaru ak si yeneen régions yi nekk si Sénégal, ndax si jamono jooju ay oto yu bëri daal nañu leen di taal ba ñu dàq ba jeex tàkk. Ñu ne déetewaay, yenn si commerçant yi ñoom tamit seen marchandise yi ñu daal di koy taal ba mu seey. Ah déet waay, déet waay. Waaye gis nga ndiki démb am na si ay banque yu bëri yoo xamante ne daal nañ leen di attaqué, saccagé leen, yàq leen ba ñu yàq. Waaye gis nga ndiki démb li xew fii si réew mu Sénégal doy na waar. Tribune yéen kaay naan ko ndiki démb kay ay série de manifestation la ñu gis si réew mu Sénégal gannaaw report élection ya. Waaye loolee mujj na jur ab benn mort, ndax étudiant bi nga xamante ni nekkoon si département géographie sa licence 2 di Alpha Yoro Tounkara, moom nag ndiki démb mujj na faatu ñàkk bakkanam gannaaw jàppante yi nga xamante ne amoon na foofee sa UGB. Yëgle kaay bi ne procureur si boppam daal nay dugal loxoom ngir mën a ubbi enquête fële sa section recherche. Waaye gis nga fële sa diwaanu Castor, banque CBAO bi si boppam la ñu daal di saccagé, oto yi tamit ñu daal di leen fay taal. L'As Quotidien naan ko Ndakaaru kay fi mu ne nii dellu na waat sa xeex bi de. Ah waaye yow, safara si kat di jolli comme mara day taal. Grenade lacrymogène yi mel ni tulleeg màlle si Ndakaaru njaay jël jóob, safara si di jolli comme pas possible. L'info ne fi mu ne nii démb kay lu ñu gis si réew mi la ko war a du dara lu dul report élection yi si réew mi Sénégal. Waaye yëgle kaay bi ne takk der daal nañuy toroxal askan wi niki démb, daal di leen pëtam pëtamee tuuti ñu rey leen di. Waaye manifestant ya si boppam ñoo mujjee tasaaroo, daal di mer, taal pneu si Ndakaaru njaay, waaye tamit si alentour place de la Nation. Yëgle kaay bi ne gis nga force de défense et de sécurité yi taxaw temm la ñuy def niki démb si Ndakaaru njaay jël jóob, na benn manifestant du àgg si place de l'Obélisque ngir amal fa seeni manifestation. Waaye gis nga mu njaay si sa ay kàddoom ne reportu élection yi kon kenn àndu si laa la wax, moo tax li am démb am. Te gis nga lii ab musiba maa ba kumba la nar a jur si réew mi de. Te li am démb, report élection yi kott moo ko waral. Ñëndi ci réew mi Macky Sall si boppam dellu ginnaaw, li ko mooy réew mi dina dugg si guuta goo xam ne si nërmel la jëm de. Bés bi le jour naan ko ne ko gis nga démb manifestation fii si réew mi Sénégal daanaka tàngoon na jër. Ah nekkul Ndakaaru njaay kese de, waaye gis nga sa diwaanu Touba Mbacké daanaka yàq nañ fa ay matériel yu baree bari. Yëgle kaay bi di xam la ne ndax fële sa diwaanu RFM bu Mbacké daal nañ koy yàq caxat-caxatee ko, manifestant yi ñoo ko fa def de. Waaye gis nga benn étudiant sa université Gaston Berger bu Saint-Louis, ginnaaw si atum 2018 bi ñu faatee woon étudiant Fallou Sène si ay manifestation, atum 2024 waxi nopp ñu daal di faat Alpha Yoro Tounkara. Yëgle kaay bi naan ko lii kañ lay dakk, faatum étudiants yi sa université yi, rawatina sa université bu Gaston Berger. Waaye gis nga ndiki démb journaliste yi kenn mayu leen fu ñu nooyee laa la wax. Takk der yi mel ni ku leen jéppi, daa di leen buntu xatal, daa di leen teg fitna, fitna goo xamante ne amul àpp. Yi fii kay démb dafa mujjee doy waar si journaliste yi ak takk der yi. Si jamono jooju ñoom takk der yi daal di teg loxo ñenn ñi si journaliste yi. Waaye ginnaaw mbootaayu taskatu xibaar gi ñoo daal di jug taxaw temm naqaru ni ni mel. Ah loolu moo war a ñu daal di leen bàyyi leen bu toon loolu làmbaay ñaaw de. Na gis nga lu xew ndiki démb kay, journaliste ya dañoo daj lu métti ndiki démb sur le terrain. Waaye gis nga manifestant ya ñoom tamit daal di teg gët lii de Auchan yi ngir songu ko. Si jamono jooju yëgle kaay bi di xam le ne ay station d'essence yu bari jot nañu leen taal, daal di leen caxat-caxatee. Direct News naan ma yëngu-yëngu ya am ndiki démb si réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi ne ko gis nga fippu kay la ñu gis ndiki démb, ab fippu dëgg, te lenn waralu ko lu dul élection yi nga xamante ni moom la ñu randal. Lii kay moo tax société civile bi ak opposition bi jug taxaw temm ngir manifester. Waaye si jamono jooju ñoom manifestant ya jotuñu àgg si place de l'Obélisque, ndax takk der yi mayuñ leen ko di foo romb kat gis takk der bu taxaw. Yëgle kaay bi ne Thiès kay tàngoon na, Mbuur tàngoon na, Jurbel tàngoon na, sa diwaanu Ndakaaru tàngoon na, sa diwaanu Daara Jolof tàngoon na. Waaye gis nga bii paa moom moto yi kenn terewu leen ñu daw de. Jaayum essence tamit kenn terewu ko de. Connexion d'internet tamit waxi nopp, kenn coupé wu ko. Yëgle kaay bi ne ñoom kay ñenn ñi si takk der yi ñoom kay dañoo defe ni woon ne Xeex bi fu mu àgg nii, seen xel xalaatu woon mu àgg si fii de. Kon kay yëf yi daf leen a bett. Waaye yëglekaay bi naan ko malheureusement, ndax sa diwaanu UGB, étudiant Tunkara daal lañ koy faat, ñàkk bakkanam sa manifestation ya. Source a naan ko ndiki démb kay ñaari nit ñoo faatu, ñàkk seen bakkan ci manifestation yi de, ndax ginnaaw étudiant Alpha Yoro Tunkara, keneen daal nay faatu fii si diwaanu Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Waa ji di wuyoo si turu Maam Góor gi Njaay, nekkoon ab mbër si jamono joo xam ne manifestant yi ak force de l'ordre yi ñoo doon sànnante xeer, grenade lacrymogène yi mel ni tulleeg màlle. Waaye Farba Njaay, nekk doom si Maam Góor Njaay bi ñu faat, mu ngay xam le ne li nga xamante ni moom moo faat baayam ji, gannaaw saxaaru grenade lacrymogène yi moo jolli daal di dugg si kër gi. Ñu ne déete waay, mu daal di dugg si néeg yëpp. Si noonee la ñu daal di rawalee papaam, daal di ko yóbbu si néegu grande sœuram ba. Waaye fanweeru simili lañ si teg de, Maam Góor gi Njaay daal di wuy boromam. Moom Farba Njaay, nekk doomi Maam Góor gi Njaay bi faatu ndiki démb si manifestation yi, ma ngay xam le ne ñoom si boppam mënuñoo wax ne manifestation yii ñoo faat papaam mbaa grenade lacrymogène moo ko faat. Loolee dañ koy jël daal di koy teg si loxo Yàlla, ndax Yàlla mooy Karim de. Source a di desandi ak ñun si li xew ndiki démb ginnaaw manifestation ya, ne gis nga force de défense et de sécurité yi ndiki démb def nañu njaaxum boo xamante ni kenn xalaatul woon ni ni mel am, ndax bu dee journaliste yi, carte de presse nationale yi kay ak yile zile daanaka amu fa benn njëriñ de. Waaye yëgle kaay bi ne malheureusement ñaawteef yi nga xamante ni force de défense et de sécurité yi def nañ ko ndiki démb te kenn du leen xàmmee, ndax kagul yi nga xamante ni daal nañ koy def seeni kanam. Si waxtu boobu tamit yenn banque yi daal nañ leen di saccager, oto yi tamit ñu daal di leen taal ba ñu jeex tàkk, station yi tamit waxi nopp. Yëgle kaay bi ne arrestation yi comme tulleeg maala ndiki démb si diwaanu Sénégal, ndax bu dee Ziguinchor jàpp nañ fa, Saint-Louis jàpp nañ fa, Kolda yi tamit jàpp nañ fa, Mbacké jàpp nañ fa, Louga jàpp nañ fa. Jàpp yi kay comme géej buy wala ngaar di dem rek. Yëgle kaay bi ne bu dee Alpha Tunkara bi ñu faat ndiki démb sa Saint-Louis, moom day jot na inscrit sa licence 3 sa département géographie UFR des lettres et sciences humaines. Ñenn ñi moom ñii naan bal moo leen faat, ñeneen ñi naan crise cardiaque moo leen jot a faat, ginnaaw saxaar su bari doon jolli si kër yi ak si yenn néeg yi. Waaye yëgle kaay bi di xam leen ne sa diwaanu Pikine, coordonnateur Diomaye président bi daal nañ koy teg loxo. Seetal lii, moom mu ngay wuyoo si turu Daouda Gueye, moom ak kamu àndaloon daal nañ leen di teg loxo, yóbbu leen sa commissariat bu Pikine, gannaaw manifestation bi nga xamante ni moom lañ doon amal ndiki démb sa diwaanu Ndakaaru. L'évidence moom di xam leen ne gis nga lii fin de règne la, ndax jafe-jafe rek moo am si réew mi jamono jii. Moo tax ndiki démb manifestant yi daal nañuy jug taxaw temm ngir fësal seeni naqar si réew mu Sénégal ak anam nga ñu randale yi l'élection. Les Échos moom di xam leen ne ndiki démb kay Ndakaaru Njaay jël Jóob tàkk la def, benn nit daal di si ñàkk ba kanam fële sa diwaanu Saint-Louis, arrestation yi mel ni tulleeg màlle. Yëglekaay bi daal na ñëwaat si anam gi nga xamante ni noo nee na Alpha daal di ñàkkee bakkanam. Tey xam le ne moom Alpha nekkoon étudiant inscrit si deuxième année bu licence fële sa département bu géographie. Moom nag ñu ngi ko faatee ginnaaw ab bal bi nga xamante ni moom lañ ko daal di tiiré. Ci yëglekaay bi ma ngay xam le ne ubbi nañ am enquête ngir xam kan moo faat étudiant boobu Alpha Tunkara, ay atam tolloon si 22 at. Ndiki démb kay presse bi daal lañ leen di ciblé tañ kenn waral ko lu dul force de défense et de sécurité yi. Yëglekaay bi ne moom kay ndiki démb juróom si ay oto daal lañ leen di taal, yeneen si ay oto ñu daal di leen yàq, tojote leen ba ñu toj. Banque CBAO bu Castor kay ndiki démb moom it jot nañ ko daal di attaqué, autoroute ba ñu daal di koy baare si ay waxtu yu bëree bëri, embouteillage ba nag mel ni tuleeg màlle. Lii xew si réew mi kay, ñu ñaan jàmm rek, jàmm am si réew mi, ndax lii doy na waar de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.